Ci combat Sokh bi. Ah, Onde le Fou, lu tax gisuñu la ci combat Sokh bi? Xanaa da nga bàyyi écurie Xam Sa Cosaan? Ah gars yi, Sokh, Onde le Fou moo toog nii. Combat Sokh ak Franc gisuñu ko, te moom mooy chef de file écurie Xam Sa Cosaan. Depuis boobu léegi nangu si wax, nangu si yàbbi. Onde le Fou, nuyu naa la. Na nga def? Avance bi dugg na, avance bi ñëw na, ñëwagul. Kon da ngay saison blanche. Ah, combat bi noo ko gisee, Ada Fass ak Coly Faye 2?
Combat bu neex la, moo tax ma seetaan si ko quoi.
Waaw.
Waaw, combat bu neex la, combat boo xam ne.
Ah, dëgg la.
Ñaar ñu jeex ci jàmm quoi.
Na nga dundee Franc Sokh, na nga ko dundee? Xanaa da ngaa bàyyi, mais dañ la xamee wax dëgg, dañ la xamee wax dëgg, ñeme dëgg. Lan moo xew sa digganteeg Sokh? Lan moo xew sa digganteeg Sokh? Lan moo xew sa digganteeg Sokh? Onde le Fou, da ngaa bàyyi, ah, daa bàyyi Sokh. Jàmm ak salaam. Onde, la moo xew? Onde, la moo xew? Onde, la moo xew? Ah, Onde nangul wax. Jërëjëf Onde, nangul wax daal.